نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk internet yi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan si ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñëwaat nañ ci ku ñu miin, comme ni ma koy faral di waxee, di suñu yaay Sans Limite. Sénégalais yi xam ko, miin ko lool à travers li nga xamante ni loolu lay def, muy wàllu faj, wàllu ñaan. Réew mi yëpp daal di koy nangul, di mama Talibé Cheikhna Sadbou. Gëjoon nañ ko gis nag, xam naa du ñàkk dinañ ci ñëw. Tey ñu war a waxtaane nag, xam ngeen ni fan yi réew mi yëngu na lool ci wàllu accident yi fi am ak yooyu, te moom sax nag waxoon na ni 2023 bi dina bëri ay accident. Looloo war a tey ñu ñëwaat nag taataan fi ay kàddoom. Mais balaa boobu dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet Sans Limites, ñëw ci waxtaan bi. Yaay boobu, maa lay nuyu, di la ziar, di la wax ni namoon nañ la.
Maa ngi lay fay, Ouzin sama doom. Maa ngi lay nuyu yow tamit, di la ziar. Di nuyu Bachir sama doom, di ko ziar. Tey nag da ngeen ma indil taalibe Cheikh na Cheikh Saad, daa dugg ci kër gi rek di si jot.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu, di ko ziar. Di nuyu waa àdduna, di leen ziar. Fi may commencé sax dama naan auzu billah mina sheytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Du ma ni inna lillahi, dama naan alhamdulilahi ala kulli haal. Ndaxte Yàlla daf ñu digal ni bu neexee nañ ni alhamdulilah, bu mettee nañ ni alhamdulilah. Te ku nar a romb sa bis rek, sa deewin day ñaaw. Te Yàlla dafa am lu mu wax ci Alxuraan, dafa ne kullu nafsin saayixatin mawti. Gannaaw kullu nafsin saayixatin mawti nag, dañuy ñaan suñu borom bis bu ñuy jël fekk ñu ci anam bu ko neex ci lim ñu digal. Waaye àdduna dafa tollu tolluwaay wi nga xamante ni dama koy wax à chaque fois, ndax man nee naa li des ci sama dund, li may bett dootul bari, ndax Yàlla daf maa boole ci ñi nga xamante ni daf leen di xamal li nar a ñëw ëllëg. Alhamdulilah rabbil alamin. Man mi ko may, defaluma ko lu tax mu may ma ko, ñim ko xañit defuñu ko lu tax mu xañ leen ko. Waaye suñ borom mooy xool la ko neex mu cërale ko jaamam. Te it à chaque fois du ma nangoo tëgg sama dënn, ndax dama naan damaa bokk ci jaam lu xeeblu yi. Ndax suñ borom bu la mayee, xamoo lim la may, mu jël ko. Ndaxte doomu aadama à chaque fois da ngay suufeel sa bopp, xam ne dangaa bokk ci jaam yu xeeblu yi. Tey nag sama yaram dafa xaw a naqari sax nag. Fan yëpp ku ne xam na ni sama yaram neexul, dafa mel ni xew-xew wi la sama yaram doon yëg. Waaye sant suñu borom rek, comme ni ma koy waxee, alhamdulilahi ala kulli haal. Ouzin, maa ngi nuyu nag waa àdduna wërngal këpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nuyoo bi maa ngi ciy jiital sama yaay Fall, yal na Yàlla xëcc fanam. Di ñaanal sam papa fa mu tëdd, yàlla na ko dàqal fi mu jóge. Maa ngi nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu ñi ci lali hôpital yi, yal na Yàlla yëkkati seen bopp. Ñi ci kaso yi, yal na leen Yàlla génne. Yal na Yàlla def ci suñuy poos dara te ñu muurloo ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, macha Allah. Dañuy nag ubbee waxtaan bi nag, comme ni ma ko waxee woon avant ñu doon dugg 2023 bi, doon nga ñu ko doon wax, wax nga ko ci ay émissions yu bari ni 2023 bii di ñëw dina bëri ay accident, dina bëri ay accident trop. Ba nag comme ni nga ko xamee, ma xamee ko noonu, mooy accident bu metti bi nga xamante ni daanaka ñu ngi wax ñi ci côté bilan daanaka mat na 50 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan. Mbir moom noo ko gisee?
Metti na lool. Metti na, ndax képp kuy doomu aadama rek, lu dal ci sa kaw moroomu doomu aadama dalay naqari. Waaye nag man taalibe Cheikh na du lu ma bett. Man taalibe Cheikh na du lu ma bett. Man avion bu daanu laa njëkkoon a séentu. Barke maam Cheikh na Cheikh Sadou bi. Te aussi tamit du ma ni xamoon naa ko. À chaque fois dama naan waxoon naa ko, teg sama baaraam ni wàññeeku leen ci ginnaaw. Ku ne xam na ni man du ma waxee actuellement fi réew mi toll, du ma waxee fu dul Sans Limite.
Dëgg la.
Ndax mooy télé boo xamante ni duñu dagg say wax di ko kolaas ak musiba.
Dëgg la.
Duñ la waxal loo waxul, la nga wax la ñuy teg. Te ku leen woo it ñu wuyu la.
Dëgg la.
Waxoon naa ko fi, nee woon naa leen. At mii ñuy jooy, 2023 bi mooy raw.
Mooy raw.
Ndax li bëgg li Yàlla dafa bëgg jullit buy ñaan ci boppam jàmm. Am at buñ koy tijji, dañ koy tijjee ak jàmm. Tijjee ko ak salaam. Tijjee ko ak ay ñaan. Tijjee ko ak ay sarax. Waaye di tijji am at di ko tijjee fen, di ko tijjee njaaloo, di ko tijjee xeex, di ko tijjee rayante. Xel jariñu lu dul xalaat. Te kaay wax la leen, accident yi jeexagul de.
Ah bon?
Parce que maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi jeexagul.
Mais accident yi la moo koy waral pour yow?
Xam nga bi ñu tegee teer bi, def naa ci yéen interview, nañ dellu ci ginnaaw, man leen teer bi du ma ci mës a yéeg. Man taalibe Cheikh du ma ci mës a yéeg.
Ma ne leen TER bi fi ñu ko commencé cat ba cat ay këri jàmbur la woon, dañ leen a puus teg TER bi. Ouzin, da nga bëgg yow bu guddi jotee nga tëdd yow ak sa njaboot dallu. Te aussi tamit da nga bëgg a nekk indépendant koo xamante ni foo bëgg a dem da nga fay dem. Te Yàlla ni mu sàkkee doomu aadama noonu la sàkkee jinne. Te dañoo am ay doom. Dañuy doxi seeni soxla. Choc bi dégg naa ci pneu bu doy waar. Dégg naa ci oto yuy mokk. Imagineel am na dalante bu gën a garaaw dalante bi te indiwul dégâts bi mu indi.
Ouais, quand même, parce que boo xoolee bis yi ni ñu dalantee.
Waaw.
Doo mën a imaginer doomu aadama yi toll noonu mën na si.
Xoolal bis yi dañoo tas ba mokk. Xoolal la fay ay doomu aadama seen deret tur fa, deret ji bari na ci tali bi. Te dafa des. Des na. Mani damay solliciter suñu président de la République, monsieur Macky Sall. Bientôt xaw ma dina am troisième mandat, xaw ma du ko am, allahu yàllamu. Mais na def organisation cim réewam.
Maanaam?
Oto yi dañu war a am waxtu wu ñuy daw. Comme Europe. Camion yi dañu war a am heure yu ñuy daw, taxi yi am horaire heure bu ñuy daw, horaire yi am heure bu ñuy daw. Tali bii dafa am ñoo xamante ni ñun ni ñuy demee ñoom noonu la ñuy demee ak seenu njaboot. Te Yàlla may na pouvoir jinne, pouvoir gi nga xamante ni boo ko nalee rool mu lor la te du picc. Ndax dégg nga ma?
Te buy
te ñu génne, waaw, te du buy dal du dal ndànk, ngelawam xajul ci doomu aadama. Te ñu génne sarax yi.
Sarax yi lan la, yaay booy?
Sooy tukki da nga war a génnee sarax. Suñu maam ya suñ daan tukki bu ne cëpp seen buntu ko dañuy sotti ndox. Teg seen loxo nday tànku ndey joor rëdd juróom-ñeenti rëdd ni bu ma ñëwee fukkeel ko. Nee naa la. Ku bañ la maam daawul bañ gis la maam daawul gis. Suñu maam ya buñ daan tukki dañuy jël seen libarub ceeb def ko ci mbuus. Sarax ko taalibe mbaa ñu wut seen guro saraxe ko. Duñu dem mukk te saraxe wuñu. Sénégal respecté tuñu sarax. Boo toogee ni gis naa luy ñëw. Dañ naan dafa bëgg buzz, dafa bëgg tur, dafa bëgg lii, dafa bëgg lii. Man duma sëriñ daam de. Man bëgguma buzz.
Dina ñëw si sëñ daam.
Man bëgguma tur.
Dëgg la yaa ba dina ñëw ci sëñ daam.
Man duma wàlliwu, duma xut bu samaan.
Dëgg la.
Man doomu aadama bu xeeblu laa. Taalibe Cheikh na Cheikh Sadou Abi.
Macha Allah.
Taalibe Cheikh na Cheikh Aya.
Dëgg la.
Doon jigéen. Sësuma ci kenn.
Macha Allah, macha Allah.
Wéeruwaay bi ma am mooy kun fa yëkkun fa laa wéeru.
Macha Allah, te loo ñu mas a wax nag teg nañ sa bët nag, wax dëggu Yàlla ko weddi nag nga remonté vidéo yi ci ginnaaw nga seetaan, boo seetaanee nag lii mu fi wax yëpp waxoon na ko di wàllu accident.
Mais ku weddi dema sans limite.
Mais bu ñu duggee ci wàllu sacrifice, am na ñu ni wàllu politique bi ni muy jegesee ak présidentielle beeg ñi naan ay Macky Sall ak Ousmane Sonko, sacrifice bi daal moo nar a ñëw daal, mbiri sacrifice la daal.
Nee naa la. Bañ fi ne man duma Ousmane Sonko, duma Macky Sall. Man dama apolitique. Ndax moo ma war, ndax nday séex laa, dama war tëddee njaaxanaay. Bañ fi ne tëgg casserole. Laa ni samay doom ku dem tëgg casserole boo ñëwee di nga génn kër gi.
Lu tax?
Tëggumay casserole. Xanaa xamoo bu nawet daan ñëw. Dañ naan nañ ànd ndënd yi.
Waaw, dëgg la.
Xanaa xamoo xale bu ndaw bu yoree pot di ko tëgg dañ naan ndayam nangu ko parce que mën na ko indil crise. Xale yu bëri ñi ngi tëb di crise di daanu fi mu ne ci réew mi, xam nga lu ko waral? Casserole yi.
Kon casserole daal jigul réew mi.
Baaxul cim réew. Ñoom nag dañuy politique seen politique lu leen neex def. Man néew ma kenn waruñu ko woon a def.
Da nga bëgg wax casserole day woo jinne wala day woo rab yi?
Waaw.
Da leen di woo daal.
Casserole baaxul. Gis nga weñ bu njëkk ba ba léegi suñu dëkku séeréer dafa am. Duñ tëgg ndënd nawet. Nawet bi waaj a ñëw, dañuy aj ndënd yi. Nawet bi bu wàccee la tànk ñamuñu ñamte duñu wàcce ndënd yi. Xanaa xamoo man ak samay doom duñ tëb tëb jënd mango ci mbedd lekk, duñ tëb tëb jënd mango madd ci mbedd lekk. Lépp lu xamante ni gàncax la dañ koy bay, duñ ko tëb tëb lekk taaw ma ci ndigal. Ñun suñu dëkk lu ñor lu nekk rek war nañ koo mën a génnee def lañ ca lañ ca def pour nga lekk ko mu jig la ci at moomu yàgg say doom. Man dama gëm la maam daan gëm. Ku gëmul la maam daan gëm kooku affaire am la, mais man dama gëm la maam daan gëm.
Macha Allah, mais sànq dafa am foo cof sànq muy sëñ daam, ñenn sax bëgg koo tuddee phénomène. Xam nga réew mi tamit nekk fi phénomène dafay mujjee yomb, da ngay wax say wax dof rek gars yi def la phénomène. Mais dañu gis ni sëñ daam daal ay damay seey génn defaat nit mën naa laa yokkal say fan ak yu doy waar daal. Sëñ daam mi koy wax commencé nag ba ñenn ñi naan mi ngi xajamal seen liggéey beeg yooyu, loolu noo ko gisee?
Sëñ daam na wax lu mu reeree démb. Xam nga musuma tudd turu nit. C'est la première fois. 12 ans am naa ko ci sama liggéey bi, musuma tudd turu nit.
Sëñ Daam na wax lu mu reeree démb. Man taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh, man maa ko wax. Man maa ni sëñ Daam xamul lu mu reeree démb. Xut bu rabbaani benn la fi woon, muy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Sultaani wal awliya, moom la fi Yàlla wàcce woon, muy xul bu rabbaani. Moom la Yàlla tëkku woon, mu tëkku Yàlla. Xëcc fanu nit lenn laa ci xam man, boroom xam-xam yi di ko wax, muy sarax. Sarax dégg naa di nga dem ba nar a wàcc jamono, nga saraxe, Yàlla xëccal la saw fan. Nit kuy seey doon ngelaw doon ndox. Sama bët bii ba mu dajji ko ba tey mosuma ko ci gis. Wàlli wu amatu fi. Xut bu rabbaani amatu fi. Nit ku baaxaa ngi fi nag. Kilifa diine yaa ngi fi. Kilifa aada yaa ngi fi. Ñu ay doomi soxna. Di ñaan suñu borom muy nangu. Di wax ñuy dégg. Xoolal sëñ Muntaxa tey li mu wax. Dafa na ñëpp wàcce kaamir. Na ñëpp jàng Alxuraan la wax. Ah, loolu mooy kilifa. Kilifa da ngay gis lu nar a ñëw ci sam réew, nga fanq ko. Lu fi war a sunne xasida, ba mu gisee dëkk bi cóol, nawet bi taga témbe, ba mu wootee sunne xasida, képp ku demoon ba ngay ñëw da ngaa xuus. Man demoon na, ndax yaa ngi may dégg. Loolu mooy kilifa. Kilifa soo ko mënee doo toog di bàkku naan Yàlla may na ma li, damay def ni, damay def ni, damay def. Sëñ Daam, man maa ko wax, man taalibe Cheikh na sama assumé sama responsabilité. Comédien la, du ñaankat.
Sëñ Daam nga ni?
Comédien la, du ñaankat.
Ak sëñ Daam li mu wax yëpp.
Sëñ Daam comédien la, du ñaankat.
Ne parce que moom nee na am na benn ñaan, benn seetkat, benn ñaankat bu ko tëkku woon ba ko dégg laajee ni ko anamu, mu ne ko jaaral nañ ko ay mbokkam. Loolu tamit yaay booy.
Yàlla kenn la. Mooy Mawlaana tabaaraka wa taala. Ku ñu tëkku nga tiit. Booba dafa fekk ni dangaa gëmul Yàlla. Gis nga ñun ñi di njabaraan, di ñaan Yàlla, di ñaan muy am, dafa fekk ànd ak dogalu suñu boroom. Ndax yaa ngi may dégg? Lépp loo defal nit mu antu day ànd ak dogalu suñu borom. Est-ce que xam nga ñaankat dina mën a ñaan bañ koy tagge, nit dem fa mu defal ko du gis dara? Est-ce que xam nga ñaankat ñëpp dinañ toog ni mënta ñaan, nit dem mu defal ko mu gis?
Macha Allah, sëñ Daam daal comédien la.
Allahu yaalamu. Gis nga doomu aadama bi, Yàlla rek a xam la mu mën ak la mu mënul. Nañu bàyyi tëgg dënn bi. Man sëñ Daam daal comédien laa, man dama koy seetaan nag, fan sam laa. Dama koy xool di ree. Daf may dindi sama stress. Parce que su ma boolee stress ci taalibe yi.
Moom nee na borom baatin la, nga koy xool di ree.
Xoolal su ma waaw, moom baatin na, man foofu la ma jëmee, man ci ay ree. Man su ma xoolee stress taalibe yi ak stress yi ñi feebar, damay dem ci sëñ Daam, cliquer ko, xool ko, reetaan ba sama stress jeex. Parce que comédien la man, sama comédien la man. Waaw.
Est-ce que macha Allah mi ngi noonu. Di leen fàttali ne maman Cheikhna Sadibou la ñu seet si, xam ngeen ko bu baax, numéro yaa ngi noonu ci baaru écran bi. Boo leen ci woowee rek di ngeen ko jot. Boo leen ko jotul moom personnellement aussi, dinañ leen décrocher ba moom mu daal di waxtaan ak yéen ci wàllu seet beeg wàllu ñaan bi, wàllu pommade yooyu yëpp nag réew mi xam nañ ko. Waaye wàllu Pape Alé Niang du dinañ ci wax. Pape Alé Niang jamono ji nag mu nekk si grève de la faim ba ñu koy jaabante diggante principal ak Sébikotane, kaso bu bañ ko jenc, ay mbiram di gën di doy waar si état de santé. Noo ko gisee ci wàllu baatin?
Ni ma ko gisee mooy, Pape Alé Niang, su fekkente ni gouvernement bi mun na ko may sax liberté provisoire, mu may ko ko mu dem sawtu yaramam balaa leneen di ci am. Ndax yaa ngi may dégg? Toll na tolluwaay bi nga xamante ni gouvernement bi, kenn ter yoon, kenn terew ko def liggéeyam. Moo xam la tax mu téye ko. Mais na ko may, man bokk naa ci ñi koy sàkkul di ñaan en tant que citoyen, ñu may ko liberté provisoire, mu dem saytu yaramam balaa leneen.
Mais moom loo ko gisal?
Man nag borom xel yu sell yi laay wax.
Mais loo ko gisal ci benn wàll doo ta jeex yaay booy dañoo bëgg xam
borom xel yu sell yi laa xam. Nga Sénégal dafa naqaree waxee. Sénégal fi baadoola rek moo fi wax di toj yax bi. Waaye ku am xel mu sell rek boo waxee dina xam fa ngay waxe. Rawatina nag man samay wax. Ndax samay wax dama naan jalu muus la. Ku ko sulli gis ca la la neex mbaa nga gis ci la la naqari.
Dëgg la.
Kon nag Pape Alé Niang bokk naa ci citoyen yi koy ñaanal man liberté provisoire pour ñu may ko.
Balaa musiba di am daal.
Waaw, Yàlla rek a xam.
Macha Allah, incha Allah, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Suñu yaay ji, xam naa nag du ñàkk wàllu actualité. Lan nga si cofe bala ñoo dugg ci wàllu faj beeg garab yi? Wàllu actualité, lan ngay daanale ci wàllu actualité?
Xam nga ni actualité fi ñu toll nii, suñu choc bi moo fi nekk.
Waaw.
Te gis nga accident yi bii nag moom moo nekk accident bu mag ba nëbb accident yi. Mais tey rek à 6 heures du matin am na benn camion bu rey benn borom Jakarta Thiès. Da koo diree koñ ba koñ. Direct laa ko seetaan. Démb am na famille bu jógee Touba di ñëw Dakar xew, dañoo def choc, quatre personnes ñoo ci dee, te ñu dee ñëpp ay yaay ak doom lañu.
Ci 2023 bi, yaay buy.
Waaw.
Waaw, lan mooy fànq loolu? Yan saa?
Barki démb samedi.
Waaw.
Diggante Ngaay Mexe ba Louga, ñetti choc am na fa.
Yoonu Louga bi.
Waaw, am na ñaari moor. Nan leen moytandiku choc yi. Nañ leen di génnee sarax yi. Deret ji di tuur ci nit ñi, waxoon naa ko fi.
Waaw, waxoon nga ko.
Ni nañ jël jur gi ñu tuur deret yi bala moo génn ci nit ñi.
Bala moo génn ci nit ñi.
Ngir Yàlla, nañ leen jël jur gu dagan gii nga xam ne Yàlla moo leen daganal. Ñu tuur ko jox nit ñi ñu xewlu ci. Phénomène yu bari ñu ngi génn. Xoolal bale ñi di teer. Lan la ci scientifique yi wax? Ah, nga xamante ni ñi ko lekk seen fit a ngi seen digg bopp. Ak yeneen ak yeneen. Sénégal nañu def attention. Lépp lu Yàlla waxoon ci Alxuraan ci fin du monde, ñu ngi koy gis. Kon dañoo war a tiit te ragal Yàlla, delloo suñu xol yi ci Yàlla, delloo suñu xel yi ci Yàlla, te xam ni kullu nafsin saa'iqatin mawti. Bu ñu toog rek di tëgg dënn naan damay seey, damay doon calambeer, damay doxloo lafañ, damay xolloo gumba. Te loo réere bi ku la ko wax doo ko gëm. Réseaux sociaux neex na torop. Ni xam nga ne ku ci mel ni Ouzin mii, maa mu mel ni medul sama càmmiñ la. Dañoo xarañ kaar, macha Allah. Suñ la dëppee caméra bi, jox la micro bi, soo àndul ak savoir vivre ak savoir parler, di nga wax a wax a wax ba wax lu ñu lay fekkee sa kër manote la. Te as gor nag war naa rusa wax luñ koy yeewee. As gor bëgg buzz wala bëgg promo wala bëgg xaalis, war nga cee def nànk ba bu ëllëgee doo rus.
Macha Allah, mi ngi noonu. Yéen ñi ko doon woo fan yii yëpp nag, moo amoon jafe-jafe ngir ngeen jot ko directement. Mën ngeen ko woo nag, mi ngi nii toog jàkkaarloog yéen, muy 78 1004 295 62 85, wala nga def 77 def 194 52, 77 110 19 37, wala nga def 78 405 36 47. Numéro yi may wax yëpp nag, bu wax ji gaawee mën nga koo jël ci baaru écran bi. Ci wàllu seet, wàllu pommade yi nag, yaay booy, ndox mi nga ciy gis lu doy waar. Lan ngay wax sénégalais ci wàllu seet?
Waaw, xam nga sénégalais yi, dama doon toog naan leen damay seetee ndox, damay seetee carte, damay seetee petaaw, damay jàkkaarloo yow. Waa TikTok xam nañ li may wax, di la yàq keteme te doo ci mën a dindi dara.
Lu mel ni tàngal.
Te xam nga mama Talibé Cheikh na, man dama bëri ay soppey kilifa.
Macha Allah.
Ndax man mun naa ni kilifa diine yi, wax dëgg Yàlla ni samay xarit lañu, kilifa aada yi samay xarit lañu. Te ñu gëri ba bëri dañ ma naan Talibé Cheikh na daal, comme Yàlla dogal na ni nga nekk paaka boori boori boor yu bari, foo jot dagge, bàyyil ñu petaaw yi. Man leen nag du ma bàyyi petaaw yi, ndax am na ñoo xamante ni petaaw yi leen gënal. Waaye nag incha Allahu rabbi dinaa indi ndox mi, dinaa indi carte bi. Bu ma indee tey ndox, bu subaa ma indi leen seetu bi, beneen yoon ma indi leen carte bi. Te gis nga ni petaaw di seetee di wax, ndox mee ko raw, ndax ndox day mel ni vidéo buñ la tegal ngay seetaan li nga war a wax nit ki.
comme film Macha Allah.
Seet baa ngi te xam nga comme nag, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man dama di soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te damaa bëgg nag ziyaare ji yonent bi. Kon nag damay daa di jël petaaw yi teg ko fee, indi sama soppe yu ndox mi, te naan leen bu leen am benn xel ñaar, ni may jàkkaarloo yéen di leen wax noonu laay tiimee ndox mi di leen wax. Bu loolu passé, sama bio yi, gis nga ko.
Waaw, réew mi xam nañ ko.
Waaw.
GP lañ koy jël di ko yóbbu.
Dama ñëw nag Wala dama ñëw nag ci miracle diabète bi.
Miracle diabète.
Diabète, ku la ne dinaa la ko fajal ba mu jeex, ne ko rey nga ma. Ndax nit dafa war a ànd ak suukar fu mu toll. Ni xorom war a amee sa yaram, ndox war a amee noonu sa yaram, noonu la suukar war a amee sa yaram. Miracle diabète baa ngi ni, partout dans le monde daf fay def miracle. Mama Talibé Cheikh na. Poudre moringa la bu ma boolee yeneen poudre. Dama leen di wax base bi rek pour ngeen xam moringa, ku ne xam na ni mooy nebedaay. Moom laa jël boole ko ak sama yeneen gàncax, liggéey ko, defar ko ba mu mucc ayib, sol ko fii. Képp ku am diabète ak nu mu mënti mel, ak fu taux sa taux de sucre mën a toll, soo ma jëlalee bii, bala ngaa jël ñetti sachet, sa diabète normal.
Macha Allah.
Partout dans le monde dama ko fay yóbbu. Miracle Mama Talibé Cheikh na, garabu diabète bi. Ci ay pot laa ko daan def, mais léegi dama ko def, dama ko amélioré, def ko nii pour mu mun di dem partout. Parce que des fois GP yi, boo leen joxee pot, bala muy yegg day toj wala mu nor wala mu ñu dem duñ ko nangu yóbbu wala dara. Moo tax ma def ko ne lii moom nit ku ci bëgg sans sax mun nañ la ko tegaleel. Et coachel la ko def ko colis nga jot ci kàttanu Yàlla. Bu dee ci biir réew mi aussi, boo contacté Mama Talibé Cheikh na ci numéro yi daal ci banderole bi, di nga am garabu diabète bi, day régulariser sa suukar, lu la neex lekk. Man ma la joxee sama garab, fekk ngay régime, dama la naan bàyyi régime bi. Barke Cheikh na Cheikh Saad.
Jëlul régime.
Dama la naan bàyyi régime bi. Boo régime woon 10 ans sax, dama la naan bàyyi régime.
Nga bàyyi régime bi, di jël say garabu tubaab, di jëlee di contrôler sa taux de sucre. Ci kàttanu Yàlla da ngay am taux normal. Waaw, bi ci topp mooy bu góor bi moom, ku ne xam nga ko. Parce que yu ndaw yi, gars yi dañ koo xeeb. Bii, c'est vrai, day faj impuissance. Boo yéexee digérer, bu fekkee da ngay lekk ba suba te du rees, Soo ko naanee da ngay digérer te da ngay dem toilette normal.
Digestion quoi.
Te day circuler sa sang, te day lutter hémorroïde interne, externe. Te aussi tamit day tax say rein, day raxas say rein, doo gaa mën a am feebaru rénal. Te ku ne xam nañ jamono ji léegi rein moo sonal nit ñi. Bii nii moom moo nekk, dama ci defal bu 1 litre parce que dafa am ñoo xam ne dañ ci xeeb bu ndaw bi.
Bu ndaw bi dañ koy xeeb.
Ma defar bu 1 litre, miracle Mama Talibé Cheikh na. Bu ñu passé loolu nag, Ouzin, dañuy dem si diw yi.
Pommade yi.
Pommade yi, ah.
Pommade yi da baa xam nga ne yaa tax taay fi ni taay fil yaa ngi wàññeeku ci réew mi de.
Est-ce que xam nga sama pommade yi am na ñu koy jënd di ko jaayaat?
Ah bon?
Mais man bañalu ma leen ko.
Waaye nañ xàmmee logo bi, vert blanc la.
Non, ñoom dañ koy dindilu.
Ah.
Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh Abi, am naa commerçant bu koy jënd si di ko yóbbu ba Amérique di ko jaay.
Macha Allah.
Ba Amérique di ko jaay. Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh Abi, mi ngi nii. Bii mooy pour jigéen bi. Day développer sa ginnaaw, développer say wen, say en sa partie intime, même yaram bu dee nit ñu jeex ñooñu. Di jeex, xamoo lan la, dee ko diwoo par guddi. Soo xëyee tàngal ndox sangu.
Bàyyi.
Diwoo sa diw normal, dem sa yoon.
Nga belli.
Incha Allahu rabbi, bala gis nga po bi rëyul, bala moo jeex nga gis sa bopp.
Macha Allah.
Bu dee pour góor ñi, guddal rëyal baa ngi nii. Man samay po yëpp miracle laa leen tuddee, miracle Mama Talibé Cheikh na.
Pommade bi fu na lay dem ci réew mi, miracle bi.
Guddal rëyal.
Ah. Li muy dafa bari.
Dëgëral. Boo nekkee ci sa soxna doo gaaw a wàcc.
Macha Allah.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Léppay baax. Waaw, poudre baa ngi nii. Poudre bi moom mooy defar sa menu yu. Mooy yokk sa bànneex. Yaa ma gën a xam, xam nga man dama di soppee kilifa yi.
Dëgg la.
Ba moo tax bëgguma lu jàdd yoon, waaye képp koo Mama Talibé Cheikh na boo ko jotee ak boo ko jotul yëpp di nga am lu la leer. Te am naa yaakaar ne ku woote, incha Allah rabbi, di nga ma jot, wala boo ma jotul, boo nee danga maa soxla, ñu paas ma la. Waaw.
Macha Allah, en tout cas ñun kontaan nañ ci waxtaan bi. Comme li ma la wax rek, li may faral di wax rek, ñun bi ñuy waxtaan ak yow duñu doyal, ndax yaay suñu yaay nag, waaye yaay yaayu xale yi bëgg lu baax, xale yi nga xamante ne ñoom dañoo sew mel ni fil écouteur, ñoom ñëpp kenn sewatul léegi, ñoom ay taay carotte lañ, genre mbose looy daane la yaay booy.
Maa la gën a kontaan, mais nañ bàyyi xel ci accident yi de. Voyage guddi de, ku ko mën.
Na koy bàyyi.
Janvier, février, mars ba avril. Ku mën na nga bàyyi voyage guddi.
Message baa ngi na, waxaat ko mu leer, waxaat ko mu leer.
Janvier, février, mars ba avril. Ku ko mën na nga bàyyi voyage guddi. Guddi gi dina mel ni tulleeg man la de.
Voyage guddi gi daal nañ ko bàyyi ba.
Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi, ku ko mën ba avril. Janvier, février, mars, avril. Ku ko mën fii ba mois de mai, fin avril, début mai. Bul tukki guddi.
Macha Allah.
Taalibe Cheikh na moo wax lii.
Macha Allah.
Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Suñu réew mi nag toppa fi jafe. Dañuy dégg waaye duñ topp. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Mama Taalibe Cheikh na, képp ku ko soxla ci mbirum wàllum faju ak lu mu mënti doon, lu ma mën rek. Soo ma woowee dinaa lu ma ci mën, danaa ni mën naa ko, lu ma mënul dinaa ni mënuma ko. Muy mbirum papier, mbirum wàllum am doom, Bëgg a tukki, noob, bëgg embauchement, diabète, lépp loo xamante ni mën naa ko ci kattanu Yàlla, buñ ma ci woowee, incha Allah rabbi dinaa ci def li ma mën.
Wàllu nopp.
Yàlla na Yàlla def ci suñum réew jàmm. Yàlla na Yàlla def ci suñum réew jàmm. Yàlla na Yàlla def ci suñum réew jàmm. Yàlla may ñu mucc, may ñu muccule, may ñu jàmm, may ñu xéewal, may ñu teraanga ju sax dàkk te ñu muurloo ko. Te ñu génn àdduna ci accident bi ak bu dul accident bi, yàlla na leen Yàlla yërëm te yéexee ñu. Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana. Seen njaboot gi fi des, yàlla na leen Yàlla may xolu muñ ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, message baa ngi noonu. Diggante janvier bi ñu nekk ba fin avril bi ba début mai bi, voyage guddi yi nañ ko teg ci suuf te ñuy faral di saraxe. Loolu nag ki ko wax mi ngi ni toog, borom 19 trondo yi, bientôt 20 trondo yi nag. Li ko waral mooy ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe doom, da leen di ñaanal, te bu ñu leen ñaanalee, bu ñu ci amee doom dañ ko koy tuddee. Am na sax ay doom yoo xamante ne ay góor la ñu tuddee ko ko. Macha Allah, liggéey bee jaar yoon, liggéey bee rafet. Numéro téléphone yaa ngi noonu. Ah déet yaa, loolu du ma ko naal. Non déet, du ma ko laal, du ma ko laal, du ma ko laal. Wax naa la 20 yi dañuy baare. Wax naa la 20 trondo yi dañ koy baare, fa la ñuy yem.
Le 18, le 18 bii nii damay ngénte ji Touba.
Ndeysaan, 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 Touba lañ jëm ca dëkk ba sell ba. Macha Allah, macha Allah. Numéro téléphone yaa ngi noonu, woo leen ko. Yow mi nga xamante ni comme ni ma ko wax sànq, da ngaa sew comme fil écouteur, yow mi nga xamante ni taafil nga bëgg di gën a mel nu la neex, ak ñi nga xamante ne ñoom jafe-jafe faiblesse sexuelle yëpp nga xamante ni mi ngi noonu, ngeen woo ko ci numéro téléphone yooyu. Di kontaan bu baax a baax. Mu nekkoon Bachir, di nuyu suñu taximan bi, taalibe Cheikh na Saad bu bi.
Taximan bi yàq na sama vidéo bi yëpp ak téléphone.
Bii maa ko gërëmoon commencement, waaye maa ko xas jeexalukaay waaye.
Merci beaucoup, jaajëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.